Ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ mun
Auzu billahi samil alimi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyil ummiyi sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk njob saaw jam ca kanam, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci bésu alxamis bu tedd bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla nangul ñu suñu ibaadaat, waaye yàlla na Yàlla itam jégal ñu suñu rëcc-rëcc. Xam naa di jiital ci nuyooyu ak ziyaara yi suñu njaatige suñ Moodu Jóob, mu jottali ko ñu nekk ci groupe bi yépp. Di ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni delsi nañ ci suñu tafsir Alquranul Karim niñ ko baaxoo defee alxames bu nekk. Dañu nekkoon ci soorat Ali Imran, taxawoon ci aaya 189, mooy fi suñu boroom naan: "Walillahi mulku samawati wal ard, wallahu ala kulli shay'in xadir." Yàlla naan moom moom asamaan, moom moom suuf, te moom Yàlla moom tamit lépp lu mu mën doon ci àdduna rek mën na ko. Tey nag ñu war a tàmbalee ci aaya 90, 190 ba àgg 194, aaya 190 ba aaya 194. Kon dinañ barkeeloo ci suñu bind tey bi lu tolloog juróomi aaya rek. Suñu laay ji ñu tàmbalee tey nag, baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi leyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Xam nga ci aaya bi ñu génn, Yàlla nee na moom moom asamaan ak suuf. Tey nag Yàlla di wax ni asamaan ak suuf day bind gi ma leen bind mooy inna fi xalqi samawati wal ard. Boo xoolee borom bi ni mu bind asamaan muy juróom-ñaar, mu bind ko suuf muy juróom-ñaar ñu tegaloo. Mu ne waxtilaafi layli wan nahaar, ak guddeeg bëccëg yi tamit ni ñu awante, maanaam guddi am heure bu muy ñëw, bëccëg am heure bu muy ñëw. Nee na loolu la ayatin, ay kéemtaan yu rëy la, li ulil albaab, ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom xel yi. Maam guddi yi léeg-léeg guddi gën a gudd, léeg-léeg bëccëg gi gën a gàtt, noonu nga xamante ne noonu lay demee, te lépp am ku koy contrôler la, muy kenn, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Nee na loolu ku ci doon xool daal, loolu rek doy na la kéemtaan pour nga mën a waaru xam kii borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax benn borom xam-xam bu ñuy wax Taarix Ramdan, Tunisie la dëkk, da doon wax ni: "Le monde rappelle la présence de Dieu et sa présence confirme ma responsabilité. Al aalamu yuzakkiru xudur Allah wa xuduruhu yu akidu masuliyati." Mu ne koy werante ba xam Yàlla am naa amula, nee na nga xool monde bi ni ko Yàlla bindee, xool asamaan, xool suuf, xool guddeeg bëccëg yi, xool gàncax yi, yooyu yëpp nee na kéemtaan la ci ki nga xamante ni moom am na xel. Moo tax la ayatin. Kon ni ma bind asamaan, bind ko suuf, asamaan dara téyewu ko. Waaw, ma bind ko, amul benn poto boo xam moom moo ko téye. Ma bind suuf ak leneen ci biiram yëpp, kenn xamul nu mu toll. Guddeeg bëccëg yi, nee na loolu kéemtaan la li ulil albaab. Ulil albaab yooyu nag mooy ñi nga xamante ni alladina yazkuruna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka fa qina adaban naar. Mu ne ñooñu nga xam ñooy boroom xel yi, nga xam ne ñoom loolu yéem na leen, mooy ñan? Mooy alladina yazkuruna Allah, moo ñi xam ne dañuy tudd Yàlla, ñi xam dañu fàttaliku Yàlla fu ñu mën a nekk rek. Waaw, ala ay xaalin min al axwaal, foo leen mën a fekk, xiyaaman, moo xam dañoo taxaw, wa xuudan, moo xam dañoo toog, wa ala junubihim, moo xam dañoo tëdd. Ñooñu nga xamante ne fu ñu toll rek duñu mës a fàtte Yàlla, ñu ngi fàttaliku Yàlla ci seen làmmañ wala seen comportement wala seen jëfandiku. Wa yatafakkaruuna, ñuy xalaat tamit, fi xalqi samawaati wal ard. Toog ba ci yàgg yow rek nga xalaat: waa asamaan si nan la ko Yàlla bindee, suuf si nan la ko Yàlla bindee, ak lim ci mooñaale, ndox yi nekk ci biir, pétrole nekk ci biir, or yi, jamaa yi, li nekk ci biir suuf yëpp, neen nga ci xalaat. Boo ci xalaatee ba pare nag, ñu ne ñoom, ñu ne xaa'iliina, ñu ne: "Rabbana maa xalaqta hada baatilan." Yow buur bi daal, lii daal bindoo ko ngir ak neen. Kon nag subhaanaka, tudd naa sak sell, fa qinnaa adaban naar. Ñoo ngi lay ñaan, yow Yàlla, yow mi man lii, yow mi bind lii, wóor na man bindoo ko ci ak neen rek. Kon nag Yàlla na ñu sorel Yàlla nag ñu wattandikul, Yàlla nag ñu protéger adaba naari, mbugalum safara. Laay ji wax na ni képp ku yor, parce que xam ngeen ni Yàlla lépp koy sàbbal. Sabbaxa lillahi maa fi samaawaati wa maa fi ard. Lépp lu nekk ci kaw suuf rek day sàbbal Yàlla, day tudd Yàlla. Moo tax ñu ne même garab gi nekk ci sa tool wala sa kër, nga soxla ko, bant bi war koo dagg sax, bala nga ko dagg da ngay jàng laaya ji, mooy rabbana maa xalaqta haada baatilan subhanaka fa qina adaba naar, nga dog ko dagg. Ndax garab googu nga xamante noonu muy jaayoo, ma ngay def zikrullah, ma ngay tudd Yàlla. Kon bu ko defee, moo tax ñu ne boo soxlaa caru garab boobu, moo xam sa tool la nekk wala sa kër, nga bëgg koo dagg sax, da ngay wax laaya ji: rabbana maa xalaqta haada baatilan subhanaka fa qina adaba naar. Kon bu ko defee, boroom xel yooyu nga xam ne Yàlla nee na bu ñu xoolee ne ma bind asamaan ak suuf ak guddeeg bëccëg yi, danañ ci waaru, danañ ci yéemu, danañu ma gëm. Moo ñi nga xamante ne duñu fàtte Yàlla mukk, ndax ñoo ngi tudd Yàlla bu ñu taxawee, bu ñu toogee, bu ñu tëddee, ña ngi xalaat tamit fi xalqi samaawaati wal ard. Buñ ci xalaatee pare dañ naan rabbana maa xalaqta haada baatilan, yow borom bi de, lii de bindoo ko ngir ak neen. Kon nag subhaanaka, tudd naa sa sell, ñoo ngi lay màggal yow Yàlla, di la wax nag, di la ñaan ni la faqina azaban naar, mbugal musal ñu ci mbugalum safara. Laay ji ci topp, suñu borom ma nga naan rabbana innaka man tudxila naara faqad axzaytahu wa ma li zalimina min ansaar. Ñooñu nga xamante ne nag ñooy boroom xel yi, ñoom ñooy tudd Yàlla ba wax ne ko Yàlla mbugal, musal ñu ci mbugalum sawara. Ñoom ñoo continué nag naan rabbana innaka man tudxila naar, yow Yàlla de képp koo dugal safara rek, faqad axzaytahu, maam gàcceel nga ko, doyadal nga ko, toroxal nga ko. Wa ma li zalimina min ansaar. Ñi nga xamante ne ñooy tooñ Yàlla, ñoo lànk bañ ko gëm, nee na bu ëllëgee buñ leen dugal sawara, du am kenn ku leen jàppale, du am kenn ku leen protéger, duñ am kenn ku leen taxawu itam. Kon gis nga ba tey rek day continuer li muy wax yépp, mu nga aju ca laaya ju njëkk ja, mooy boroom xel yooyu di yéemu ci bindu asamaan ak suuf, ñoo waxoon Yàlla ne ko faqina azaban naar, yow mi man lii, kon Yàlla nag ñu musal ci mbugalu sawara, ndax yow de innaka man tudxilin naar, yow Yàlla koo dugal safara rek faqad axzaytahu, toroxal nga ko, gàcceel nga ko, doyadal nga ko. Wa ma li zalimina min ansaar, tooñkat yi duñ am ëllëg ku leen dimbali. Laay ju topp ma nga naan rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ba tey tamit ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy boroom xel yi, ñoom ñi xamante ne gëm nañ Yàlla, ña ngay konne naan rabbana, yow suñu borom, innana sami'na munaadiyan, dégg nañ ab wootekat boo xamante ne yunaadi lil iman, day woo nit ñi ci ngëm Yàlla. Wax nañ ne munaadiyan boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu. Ñun de dégg nañ koy woote, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di woo jaami ci ngëm. Waaye ban ko lan la doon wax? Naan an aminu bi rabbikum, maa ngi leen ñaan yéen jaami ngeen gëm seen boroom. Waaye ba mu ko waxee nag, ñun daal fa amanna, waaw, ba mu ko waxee rek lañ ko gëm. Bañ ko gëmee nag moo tax ñu topp ko, def ay digleem, bàyyi ay tereem. Moo tax ñu sañ a wax nag ni rabbana, yow suñu boroom, faghfir lana zunubana, Yàlla nag ñu jéggal suñu bàkkaar, parce que bàkkaar mënta ñàkk, tooñ mënta ñàkk. Gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu woote, waaye nag faghfir lana zunubana, suñu rëcc rëcc, suñu bàkkaar, Yàlla nag ñu ko jéggal. Wa kaffir anna sayyi'atina, Yàlla nag ñu fompal tamit suñu ñaawteef. Boo jégal suñu bàkkaar, Yàlla nag ñu effacer ñaawteef yi nga xamante ne moom la ñuy def. Wa tawaffana ma'al abraar, boo ñuy rey tamit, Yàlla nag ñu rey ñu ànd ak gaa yu baax yi. Kon gis nga fii li du'a la, parce que ay amr la, mais ci balaaxa dañ ni ki nga xamante ne moom mooy digle, bu fekkee li muy digle, ki muy digal moom moo ko ëpp martaba, bu boobaa digal bi dootul nekkati digle boo xamante ni bu ñuy exiger la, bu ñu forcer la, waaye kon ñaan rek la mën a nekk. Waaw, kon fii nii jaam bi moo naan yow daal Yàlla, ñun daal dégg nañ wootekat bi woote, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan gëm leen Yàlla, gëm nañ ko. Kon nag faghfir lana zunubana fa amanna, gëm nañ ko. Rabbana, yow borom bi, faghfir lana zunubana.
Jégal ñu suñu bàkkaar, wa kafir anna sayyi'atina, nga fompal ñu suñu ñaawteef yi, wa tawaffana ma'al abraar yi, Yàlla nag ñu rey tamit ñu ànd ak gaayu baax yi. Ba tey laay ji ci topp ña nga naan: rabbana wa aatina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyama innaka la tuxliful mi'aad. Rabbana, ba tey boroom xel yooyu mooy ulul albaab yi, ñi nga xamante ne dañuy tudd Yàlla fu ñun mën a nekk, ñoom ñooy waxaat ba tey naan: rabbana, yow suñu borom, wa aatina, Yàlla nag ñu jox, ma wa'adtana, li nga xamante ne dig nga ñu ko. Waaw, te xam na ne Yàlla lu mu digge rek dana ko def. Li nga xam ne dig nga ñu ko, ala rusulika, te jaarale ko ci sa làmmañu yonent yi. Waaw, ci ak ndimbal, wa tamkin min nasrin wa tamkinin wa gayriha. Li xam dig ngañ ko te mooy Yàlla dana leen jàppale, Yàlla dana leen dimbali fii ci àdduna, te bu ëllëgee yowmal xiyaam tamit Yàlla dana leen jox yi nga xamante ne moom la leen waajal ci ay xeetu xéewal, ci ay xeetu taraanga. Kon nag ñu ne ko Yàlla daal, comme gis naa ba xam ne gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wootee, kon Yàlla nag ñu jox la nga xamante ne moom nga ñu digoon tey wax ko sa yonent yi, mooy maa wa'adtana ala rusulika, wala tuxzina, nag Yàlla bonnu gàcceel, yowmal xiyaama, keroog bis penc ba. Waaw, innaka la tuxliful miaad, ndax xam na ne yow Yàlla, yow moom doo faussé rendez-vous mukk, li nga digge tamit doo ci génn. Laa tuxliful miaad. Waaw, al xulfu bil waad, la nga dige woon defoo ko, loolu dafa bokk ca màndargay naa feq. Kon moo tax mu ne ko yow daal Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga jox ñu, nga may ñu li nga xamante ne moom nga digoon, moom nga ñu digoon te jaarle woon ko ci sa yonente yi. Yàlla boo ñu gàcceel, mooy wala tuxzina yawmal qiyaama innaka laa tuxliful miaad. Yow Yàlla, loo digee rek danga ko def. Kon gis nga ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla, xalaat ci asamaan, xalaat ci suuf ni ko Yàlla bindee, xalaat ci guddeeg bëccëg te boroom xel, ñoom ñooy tudd Yàlla fu ñu mën a nekk, ba pare doon ñaan ñaan yi nag. Bu ko defee ñaan yooyu, Yàlla nañ Yàlla dugal ci biir, nangu ko, defal ko mboolem jullit ci barka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa foofu la ñu yemale bind bi tey, di jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.